7 waxtu toftal 30 simili ci Télévision Futurs Médias, dal leen ak jàmm ci xibaaru marax yi. Dina bokk ci li ñuy waxtaane tey la xewoon ca école boobee di NDSS, am ci ndongo yi ñoo xam ne dañu tegoon loxo ñenn ci jàngalekat yi, tëj leen, tere leen tamit ñu joxe seen soxla. Lool tax bokk na ci li nga xam ne moo metti jàngalekat yooyu ak personnel bi ba ñu yóbbu leen fi mbaxana doone benn ci wetu procureur ngir mu saytu li ni mel. Leneen liñ ci yokk ci xeex bi, nee nañ ndongo yi dinañ ñu njort ne rek dugal nañ ci seen loxo, dinañ leen yóbbu conseil de discipline ngir ñu xool seen mbir. Leneen li ñuy waxtaane mooy yokkute ci wàllu payoor yi ñu doon sàkku rek ci gouvernement bu Sénégal. Loole nag njiit réew mi Macky Sall mel ni ku ne loole du mën a antu, ndax at bu nekk wala sax weer wu nekk dinañ yëkkati lu toll ci 80 million ci suñu xaalis, milliards ci suñu xaalis rek fay ko liggéeykat yi, ba tax loolee du mën a antu. Ñenn ci syndicaliste nag ñoom neneen la ñu gisee, ñu ne rek faw ñu dakkal liggéey yenn kër yi nga xamante ne bokk na ci agence yi nga xam ne bëri na ci koppar gi loo xam ne rek daanaka ñoo koy lekk. Leneen lu ñu nar a waxtaane ci biir xibaar yi, mbiru ciment bi nag, njiitu réew mi Macky Sall jotoon na yëkkati démb ay kàddu rek gannaaw ba muy dalal syndicaliste yi. Ñu ne nag dina am benn taxe boo xam ne dinañ ko yëkkati teg ko ci tonu ciment bi. Loola nag boo moyul dina feeñ bu baax a baax ci payoor wala sax ci prix bi. Ba tax na rek association bi ëmb ñi nga xam ne ñooy xeexal lekk locataires yi di sàkku ci gouvernement bi rek ñu def kem kattan ngir mën a dékku li nga xamante ne rek mooy boobule taxe. Leneen lu ñuy waxtaanee, dinañ dem ba ca diwaanu Mbour, ñëwaat rek ci procès bi doxoon diggante Thiantakoun yi ak atu àttekat boobee nag. Ñu ne nag altine ji dinañ ci àddu joxe rek verdict bi nga xamante ne moo fay bàyyeekoo ci loolu. Nag ñi nga xam ne rek ñooy layool ñi nga xam ne ñoo ci loru la woon, dañu jàpp ne rek dafa am ñu lu lalu ci suuf, ndax dafa am ñoo xam ne dañoo bëgg a def kem kàttan ngir nasaxal boobee di Thiantakoun, fexe tamit ba li nga xam ne rek ñoo ko doon yëngu fii ci réew mi ñu mën ko dàkkal. Mbokk yi, li mooy li gën a fës, boo leen taaxirloo tuuti ñu yaatal ko. Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm ci xibaar yi. Ñu doore ko la xewoon fële ca école NDSS, mu amoon ay ndongo yu jëloon rek yenn ci enseignants yi, tëj leen, tere leen tamit ñu doxi seen soxla. Loolu nag bokk na ci li metti trop enseignants yi ak personnel ba tax sax ñu porter plainte rek ndongo yooyu, yóbbu leen ci wetu procureur ngir ñu saytu ci li ni mel. Leneen yoo xam ne rek di ay jéego wala sax ay dogal yu ñu fas yéene jël. Conseil de discipline bi dana nag dina déglu gane yooyu, def li ci war. NDSS nag jamono ji nee na di nga xam ne dañ leen programmé woon ngir ñu dem biir réew mi defi seen stage, bu ñu demulee rek loolee dina nax saay, te ku ci amul note bu at bi jeexee rek lu ci xew yaak def sa bopp. Dañuy desandeek école boobu ak li nga xam ne moo fa xewoon. Ñenn ñi nag, rawatina corps professoral bi, nee nañ noppi nañ ngir jël bépp dogal boo xam ne rek mu méngoo li ñu def seen ñooñ ba tax rek li ni mel bañ fa amati ba faw. Kumba Amaat Lo doxantu woon na fa tey, àndoo ceeg Thierno Laurent Mendy.
Lépp daal dina tekk fii ci École nationale sanitaire et sociale gannaaw bi leen étudiants yi tëjee lu toll ci 8 waxtu. Ñi di professeurs yi di ñaawlu li ni mel, kenn ci ñoom sax dem ba naan nekkatuñu en sécurité ci biir école bi.
Étudiant su demee ba osé ñëw tëj say bagage pendant des heures, nga toog mënoo ñibbi sa kër, sa waa kër mënuñ laa gis, donc loolu problème la. Donc moo tax ñun fi mu ne nii enseignants yi ñu ngi réunir, tout le personnel de l'ENDSS ñu ngi réunir, xool ban lu ñu mën a def, parce que situation bi mënut a continuer. Mënoo ñëw di sacrifier wu te étudiant bi fu mu mere ñëw jël mer bi.
Talaata bi ñu weesu ñoom mi naroon am fi ENDSS, bu ñu sukkandikoo ci ki jiite section sage-femme ci bile école.
Non, loolu traumatisme la. Toog war a ñibbi à 15 heures, toog ba 23 heures, amoo foo dugg pour tuur ndox, sa problème la. Sa bureau ñun, parce que bureau c'est personnel. Ñun suñu bagage ñu nga fa woon, am na ko xam ne caabi otoom fa la ne, saakam nekk fa, ñun suñu ordinateur yi ci foofu la ne, tëjuñu. Donc fa la ñu toog, il fallait que ñu jël suñu bagage pour mën a ñibbi suñu kër yi, suñu famille toog du ñu xaar.
Ñu tollu tembe benn ndogal jëlaguñ ko, waaye collectif bi ëmb jàngalekat yi di xamle ni dinañu def li war ba lu mel ni bañ fee amati.
Enseignants yi ñu ngi réunir, tout le personnel de l'ENDSS ñu ngi réunir, xool Ban lu ñu mën a def parce que situation bi.
Ñu desandeek ndongo daara yi, étudiants yooyu nag moo tax tey ñu samp laaj seen xeet façon xeet wala sax xeex bu yees bi nga xamante ne rek dañuy faral di teg loxo seeni jàngalekat wala sax corps professoral wala ñi nga xam ne ñooy administration bi. Ñu ne nag ana lan moo waral li ni mel ba tax ñu jox kàddu gi tey kii di Moustapha Sall bokk ci SAES ak sociologue bii di Modou Ndiogou Ndiaye, ku ci nekk rek ñëwaat ci li nga jàpp ne moo waral façon xeex bu yees boobu. Aïssatou Gueye Ba tasana ak ñoom àndoon ceek Amadou Ba.
Bëri na ay mettital yu étudiants yi di teg professeurs yi, loolee nag tax ñi di spécialiste yi di ci andi ay leeral.
Fitna googu dañ koy wëlbati léegi di ko def ñi ne ci ñi leen di jàngal ak ñi nga xam ne ñooy personnel bi leen jàppale ci université yi.
Kii ni que ni ñoom suñu bàyyee leen ñu demee idéologie que ni boo bëggee li nga am, li nga soxla, soo ko bëggee am, foog nga yëngal, foog nga def bruit, foog nga tas ñu woo la kii la. Non, non, ça ne se passe pas comme ça. Il faut tout simplement qu'on leur impose des limites.
Ñu ñuy xamal rek ne loolee li koy faral di andi mooy ñàkkum mbursu mi.
Payoor bi bu si rekk day am problème te gis nañ saa yu payoor bi amee problème, étudiants yi génn nañ ci biti jàmmarloog alkaati yi.
Ay mettital yu doon lu bees fale ca université, waaye ñi ñu koy defee yéeme lool.
Léegi Dakar moom réglé woon nañ ko parce que ba mu fi amee doon ba mu dégg dayoo amical yëpp dañ leen a mujj far ñi nga xam ne ñoo leen jiite woon te defoon ci ñi ay ñaafteef, ñu yóbbu leen ci benn instance boo xam si maanaam tribunal université bi la ñu traduire li ñuy wax conseil de discipline. Tane na.
Ñu waxtaanaat, yaraat, tàggataat étudiants yi ci li ñu doon, ci li ñu war a doon. Donc ñu jàngale ñu xam ce qu'ils sont appelés à devenir ak lan la ñu war a incarner, lan la ñu war a représenter dans la société, ban image.
Université di ab bërëbu wutum xam-xam, loolee nag di ab jàngat bu ñu war a defaral ndaw ñi.
Aïssatou Gueye Ba, dañuy desandi foofu ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Tey ci suba tàngoon lool diggante takk der yi ak ñenn ndongo yi. Ñooñu doon sàkku rek ñu jox leen seen bourse, ñoo wàccoon ci tali bi rek baare ko ba tax ñu doon jàmmarloo ak ñi nga xamante ne ñooy takk der yi, bëggoon rek ñu dakkal seeni manifestation yooyu. Loolu nag jot na xew laata rek ñu leen di tasaare, dem beeg dikk bi jot antuwaat ci boobule diwaan. Président Macky Sall, gannaaw bu mu daan nangu li ñu duppee cahier de doléances te at bu nekk ci 1er mai ñi nga xam ne syndicalistes yi dañuy faral di joxe rek ngir sàkku ci nguur gi ñu taxaw ci gille leen gën a ñor. Démb nag ci ndaje boobu la yëkkati xibaar bi di fësal ne rek dina am benn taxe bu ñuy nar a yëkkati atum ren ji teg ko ci njëgu ciment bi. Loole nag boo moyul tamit dina tax saaku ciment bi wala tonne bi sax yokku, ba tax rek association bi ëmb ñiy xeexal locataires yi jóg taxaw di sàkku ci nguuru Sénégal rek ñu def kem kàttan ngir mën a dékku li nga xamante ne mooy yokkute boobu. Dañ ciy teewlu Elimane Sall, mooy seen njiit, ci micro Mame Birame Diouf.
Métti lu ko ndax bu fekkente ne ciment bi yokku na, tabax dafay daal di yokk ak la ca jëm. Bu fekkee yokk na itam, dañuy dem ba li nga xam ne mooy mbiru luyaas bi ak locataires yi dañuy gën a sonn, ndax képp ku tabax boo paree rek li ngay njëkk a xalaat mooy li ma tabaxee dafa cher, ciment bi dafa cher, fer bi dafa cher, donc naa ko impacté ci prix bi nga xamante moom lay joxe location. Loolu nag ñun accueilliruñ ko favorablement te ñu ngi ñaan chef de l'État mu xoolaat ko bu baax a baax, ndax loo xamante ne la dafay affecté gravement prix wu loyer yi nga xam ne déjà mu ngi gën a cher, di gën a cher, di gën a yokk. Quelle que soit raison yi, je pense que État aussi, gouverner c'est prévoir. Li nga xamante ne nii moom moo war a ñëw, ñoom waroon nañ ko prévoir de telle sorte que bu ñuy wax mbiru logements sociaux ak construction yu yomb pour que nit ñi mën a am accès à un toit, yooyu waroon nañ ko prévoir. Mais bu ñu demee ba ne mënatuñoo supporter yenn subvention yi ak raison bu ñu ci mën di joxe, yokk bi daal du loo xamante ñun ñu ngi koy accueillir favorablement.
Ñu desandi ak kàddu yi nga xamante rek njiit réew mi Macky Sall moo ko yëkkati woon démb, di fësal na rek nguuru Sénégal noppiwul ngir yokk benn yoon li nga xam ne mooy payoor bi ñuy jagleel liggéeykat yi. Loole nag li ko waral, nee nañ gis nañ ne weer bu nekk lu toll ci 80 milliards ci suñu xaalis dinañ ko yëkkati rek jébal ko ñooñu. Syndicalistes yi ñoom dañ jàpp ne rek Boo gisee loolee mënul antu, dafa bëri ay kër liggéeykaay yoo xam ne seen njëriñ kenn gisu ko, ba tax na rek loolee liñ ci doon dugal buñ ko tasoon ci liggéeykat yi ñu mën a gis seen bopp ci seen ay yëngu-yëngu. Maymuna Njaay tasana ak ñenn ci ñoom, àndoon ceek Amadou Ba.
Ibrahima Gueye bokkoon na ci syndicaliste yi nga xam ni demoon nañu Palais de la République jébbal njiitu réew mi li ñu duppee cahier de doléances ci 1er mai bi. Njiitu réew mi moom Macky Sall, kàddu yi mu yëkkati ne payoor yi amul dara lu ci soppeeku, moom nee na dafa mel ni ay gént ci moom, ndax kat nopp mënu koo déglu.
Bu ñu demee ci am réew ba nga xamee ni fonction politique yi moo ëpp alal ñi nga xamee ne ñooy liggéey alalu réew ma, daa bu boobaa tamit problème day daal di am. Démultiplication agence yi la ñu jàpp ni en tout cas bariwul njariñ trop, bariwul njariñ, parce que loo xamee ni mënees na koo bàyyi ci biir département ministériel bi te mu am productivité bu gën wala bu tolloog mu nekk agence, nga bàyyi ko fa moo gën, parce que agence yi souvent li muy laaj mooy souvent ñu def ci xaalis bu bare.
Naataangoom di mel ni moo bokk ak moom gis-gis, li mu xamle rek mooy lii dafa sax nduroog waxu xeet.
Ruus ak gàcce gën ci am mooy bu fekkee président de la République moom xamul ni bu ñu yokkee man-manu liggéeykat yi ak seen koom-koom, dañuy yokk jënd meeg njaay mi, te suñ ko yokkee alalu réew mi yokk. Su fekkee ne moom comprendre loolu ci économie, kon loolu lu garaaw la. Biñ ci paree nag mooy dafa déggoo woon ak ñun moom gouvernement am ni dañuy càmbaraat ni ñuy fayee liggéeykatu nguur gi, ku ci nekk li ci sa àq ak sa yelleef ñu jox la ko. Kon su bëggee dellusiwaat ci loolu def wax waxeet, kooku day wane ni kon parolu chef de l'État amul njariñ.
Ana fan la ñu jëm nag?
Bu ñu toogee ci ay négociations, ñoom ñu xamal nañu loolu amul. Ah, bu boobaa en tant que syndicat ñu ni dina jël suñu lépp lu nga xam ne mooy suñu matuwaay pour li ñuy laaj ñu jot ko, incha Allah.
Ñun secteur njàng mi ak faj mi ak atte bi, ñun ñi nga xam ne ñoo ko séqoon, nga xam ne ñoo waxtaanoon ba tënk ko, kon nañ boole suñu doole te xam ne jàmmarloo ak moom mënta ñàkk.
Ci jamono jooju am na ay préavis de grève yoo xam ni jot nañ koo teg ci taabal ji, wante liggéeykat yi nee nañu bu moywul dinañu bank seen loxo, ndax kat nee na li ñu gis doyu leen.
Maymuna Njaay, dañu dem ba ca diwaanu Mbour wax ci procès bi nga xam ne rek bëggoon nañ ko mu ñeel ñi nga xam ne rek ñooy cantakun yi, Cheikh Béthio Thioune ak ñenn ci ay taalibeem. Loole nag ñu ne altine ji la ñuy xam lu ci bàyyeekoo. Leneen liñ ci mën a jàpp mooy waa partie civile ñoom dañu jàpp ne rek avocat yi doon layal Cheikh Béthio Thioune ak ñi mu àndal dañu desee farlu. Jamono jooju nag waa défense ñoom dañu gis ne rek li nga xam ne moo ci lalu mooy ñi nga xam ne dañu jóg rek ngir def kem kattan ngir cantakun yi ñoom seen yëngu-yëngu ñu mën ko dàkkal fii. Abdourahmane Diallo moo ñu teewal ca diwaan ba, àndoon ceeg Mamadou Gueye.
Ndogalu yoon ci Cheikh Béthio Thioune ak 19 ci ay taalibeem ci loxol juge tribunal bu grande instance la nekk. Thierno Niang fas yéene joxe verdict bi lundi bi ñu jëm nii, waaye laata loolu ci jeudi bi daal dina déglu ñetti pàcc yi. Waa partie civile ñoo njëkk. Avocat yi ñoom ñett la ñu woon, maître Khassimou Touré moo leen jiite. Ñoom jàpp nañ ni taxawaay bi nga xam ni défense bi am na ko doyu leen, ndax ñi doon taxawu Béthio Thioune ak ñi mu àndal lépp li ñu wax ay waxu kese la. Maître Touré li ko jaaxal sax mooy xam nañ ni Ababacar Diagne ak Bara Sow dañ leen faat, waaye kenn ci ñoom taxawul naan moo def li ni mel. Te nag certificat de genre de mort bi lu leer la wax, dañu leen dóor gaañ leen, am ci sax ki nga xam ni balu fetal lañ ko laalee. Te tamit li ko gën a jaaxal, avocat wu défense yi lu jëm ci 3 milliards yi nga xam ni daf ko laaj ci ndàmpaay kenn yeeyu ci yàbbi. Procureur bi moom 10 minute la daal di jël ngir tënk lépp li nga xam ni waxoon na ko. Youssou Diallo di xam le ni sax wax waxaat du ay mbiram, te jàpp na ni li mu waxoon ci Cheikh Béthio Thioune ak ñi mu àndal ni seen loxo tàq na ci dellu ci ginnaaw. Li ni mel sax a tax mu bëgg ñu tëj ñenn ñi 10 at, ñeneen ñi seen diiru dund. Te tamit ñu yónnee mandat d'arrêt international njiitu cantakun yi, ñett ñi nga xam ni dañu leen bàyyi ñu téyewaat leen delloo leen ci kaso yi. Audience bi nag avocat wu défense bi ñoo ci mujjee wax. Ñi doon layool cantakun yi jàpp ni ñële waxuñu dara luy wone ni seeni client ñoo def liñ leen di tuumaal. Ñoom sax jàpp nañ ni ci dossier bi bu amee lenn li nga xam ni fës na ci mooy suul bi nga xam ni amal nañ ko te amuñu ci kayit, te loolu sax ñenn ci ñoom rek ñoo ci bokk. Li ni mel sax a tax ñu laaj juge bi buy àtte mu xool ku nekk li mu def mu teg ko daan yooyu. Ñenn ci avocat wu défense bi sax jàpp ni coow li lépp du lenn lu dul ay nit ñi nga xam ne ñoo ne ci ginnaaw bëgg lii di cantakun yi ñu tas leen.
Abdourahmane Diallo, ñu des si wax ci wàllu politique. Gannaaw li nga xam ne rek résultat yi bàyyeekoon ci élection palum njiitu réew mi ak léegi, mel ni nag ñenn ci kuje gi ñoom d'accord ñu ba léegi. Bi ñu noppee ci communiqué, leneen lu ñu def mooy livre blanc. Loole nag Sax ñu tàll suñu micro ñenn seen xam-xam màcc jëm ci wàllu teg politique. Bokk na ci Babacar Diop di njiital Force démocratique, ak itam Papa Amadou Fall di yëngu ci wàllu li nga xamante ne rek mooy jàngat politique fii ci réew mi, ak farando Macky Sall bii di ab Mamadou Diallo. Ku ci nekk ñëwaat ci li nga xam ne mooy taxawaayu opposition boobu fii ci Sénégal ci liggéey bi. Alassane Ba àndoon ceeg Mohamed Sow Dieng.
Njiitalu Force démocratique bu Sénégal, bokk itam ci coalition Idy 2019, rafetluwut stratégie bi nga xam ne moom la kujje gi di doxee ci jamono ji. Ab livre blanc mu jàpp ni baax na, wante nee na doyut.
Wuute na ak aussi sore na ak li nga xam ni ñun askan wi moom la ñuy xaar ci taxawaayu opposition bi dëgg-dëgg. Mais jàpp ma ne ab livre blanc rek dina tax Macky Sall arrêté réforme mi, wala dina tax Macky Sall ak livre blanc bi rapport de force yi changé ba Macky Sall waxtaan waxtaan yoo xamante ni dina tax réforme yi ñu bëgg ñu am ko.
Nguur kenn du jàkkaarloog moom di yox yoxi, da ngay def li ngay def, ñeme ko, def ko ci fulla ak fayda, waxuñu ci fitna.
Bu ñu sukkandikoo ci kilifa gi bokk ci APR, jàpp na ni ci jamono ji kujje gi dafay perte temps rek.
Man livre bi ni ma koy tuddee du livre blanc, mooy livre bu ñuul, parce que dañu bëgg a ñuulal li Sénégalais yi setal ba set, ñu koy bëgg a ñuulal. Bu ñu setalee weexal ba pare, ngeen ñëwaat ngeen indi livre ngeen koy ñuulal. Xam nga loolu nit ñi duñ ko nangu, te def nañ seen liggéey ba pare, pare nañ.
Ab opposition bu gën a am pas-pas, Babacar Diop di sàkku ci kilifa yu bokk ci kujje gi ñu dellu ci waat ci terrain bi, wéyal mobilisation yi.
Seen stratégie baaxul, te ñoom sax jàpp naa ne xam nañ ko. Xam naa ni nag bon li ñu génn ci élection yi ak ni élection yi doxee peut-être loolu la. Mais li wër te wóor mooy nii ñuy doxale suñu ko continuer mënta jur résultat.
Dañu war a nangu Sénégalais dañuy tànn ba pare. Te boo xoolee en 2016 bi ñu doon def référendum, bokk na li ñu doon def góor wax góor jigéen ñoo ko doon wax, xam nga.
Lox-loxi kujje da ngay doon ko nga xam ni ci wàllu nga xam ne moom mooy sa taxawaay, bu ñu la déggee ne ah fu mu jëmati.
Pape Amadou Fall nga xam ne xam-xamam dafay màcc ci wàllum politique, jàpp na ni kujje gi li leen di arrangé mooy gën a xoolaat seen bopp, former benn dànq ngir fexe nag ba teg ay action yu gën a am solo yi ñuy amal ci jamono ji.
Alhassane Ba, ñu wax ci leneen, dem ba ca diwaanu Bargny ak liggéey bi ñu fa sumboon fexe ba dëkk ba gën a set lool. Ci loole nag am na ñu bëri ñu fa yëkkati woon rek daaneel seen bérébu liggéeykaay. Loole nag la ñu bëgg a sumb foofe ca diwaanu Rufisque. Ñu ne nag ñi féete ci boulevard Maurice Guèye boo moyul rek fan yi di ñëw dinañ leen fa yëkkati. Jox nañ leen sax ay sommation ngir ñu waajal liggéey boobee. Ousseynou Thiam moo ñu fa toogal, àndoon ceeg Amadou Bamba Samb.
Ay xottu oto, ay gargote, ay place d'affaires, engins yi nag bàyyiwuñu dara ci seen yoon. Bargny nag wuyu ci appelu kii di njiitu réew mi ci opération de déguerpissement.
Di ñëwoon tey rek commencé opération bi nga xamante ne président Macky Sall moom moo ko santaane, ah moo ko manifesté. Ñun it xaaruñu, c'est vrai que état bi, mais c'est la deuxième fois ñuy def opération bu ni mel. Objectif bi opération bi ñëwuñu aussi pour yàq, dañu ci waxtaan ak population yi, def ci ay réunion ak délégué de quartier yi ak bàjjenu gox yi ak chef de quartier yi. Objectif bi mooy que tey lépp li nga xamante ne li ñuy wax ci mbeddu buur entre guillemets mooy ñu génn la nga xamante ne day xatal yoon yi.
Jamono jooju nag ñi féete ci boulevard Maurice Guèye jot nañu ay sommation ngir jóge fa. État bi nag ci lëkkaloom ak lii di mairie bi fas yéene yaatal bile boulevard.
Tey dama ànd ak waa Ageroute ak benn entreprise boo xam ni état daf ko sant liggéey boo xam ni mooy dafa war a yaatal boulevard Maurice Guèye. Donc ñu jële ko ci benn voie yóbbu ko ci deux fois deux voies. Donc liggéey boobu nag, xaalis bi nga xam ni moom moo ko war a financer taxaw na, entreprise bi aussi taxaw na, mais fi nu war a def liggéey bi, donc comme ni ñu ko gisee, dafa am ñu fa nekk. Ñooñu fa nekk nag, ñooñu lañ doon seeti tey, dem ci ñoom, waxtaan ak ñoom, xamal leen ni leen liggéey bi dafa war a door te foofu donc dañ ko war a jógee.
Ca Tëngéej comme ca Bargny, ñi di autorité municipale yi ne dinañ jël matukaay yëpp ngir accompagner nag yooyu opération de déguerpissement. Mu doon nag lu askan wi rafetlu bu baax a baax.
Ousseynou Thiam, ñu jóge foofee ca Tëngéej ñëw fu ko soriwul dara, di foofee ca forêt classée bu Mbao. Foofu nag jëwriñ bi ñu dënk lépp lu aju ci wàllu environnement di Abdou Karim Sall woon na fa rek ngir saytu lépp li nga xam ne dinañ ko mën a def ngir gën a ñoŋal boobule forêt. Weneen kàddu yi mu fa yëkkati, mu ne foofee ca parc bu Hann moom dinañ dàkkal rek li nga xam ne mooy woto yi fa daan daw lool, muy arrêté boo xam ne rek fan yi di ñëw dinañ ko fësal. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Saliou.
Je voudrais annoncer que jël nañu décision ce matin pour tere bépp oto mu dugg ci biir parc bi. D'ailleurs, partout dans le monde amul benn parc boo xam ne dinañu gis ay oto di ci doxantu wala leneen ak leneen. Wax naa ci njëlbeen naka la ñuy fexee ba aar 700 hectares yi des. 700 hectares yi des, buñ ko bëggee aar, deux solutions la ñu am: mooy soit ñu def grille de protection, grillage, genre grillage en galva, wala ñu def carrément ay murs fi nga xam ne dañuy yaakaar ne de temps en temps population yi ils seront tentés ñëw def ay incursion di agresser non seulement garab yi mais également di seet naka la ñuy wutee ay prox ndol pour mun a insérer wu ci li nga xam ne moom mooy délimitation, zone de délimitation forêt bi.
Ñu ñëwaat rek wax ci li nga xamante ne mooy jafe-jafe yi ci yenn chaîne de télévision di jànkonteel ci ak TNT bi ñu doon sumb rek. Loole nag entreprise bi di TDS xalaat na ci ñoom. Li ñu bëgg rek mooy fexe ba jàppale télévision yooyu ak ñi nga xam ne ñooy téléspectateurs yi. Su ko defee rek passage ñu jëlee télévision yi ci analogique yóbbu ko ci numérique doon loo xam ne rek lu yomb lay doon te jëriñ téléspectateurs yi. Ndeye Thiaba Ba ci tënk.
Jóge ci analogique jëm ci numérique, lu am la fii ci Sénégal. Pour indi coppeeku bu bees ci télé Sénégal yi lee, TDS di woo chaîne yépp pour ñuy diffuser via numérique.
Boo xoolee télé yi dañuy gën di bëri, ñoom ñëpp ñu bëgg a di dund ci publicité, te loolu marché publicité bi grossirul, maanaam màggul ci valeur, màggul ci volume. Boo ñu xoolee ba ci xool sax dafa wàññeeku, ndax dafa am yeneen façon yu bees yoo xamante ne la ñuy utiliser pour def publicité. Kon nag maanaam important woon na comme source de revenu yooyu, maanaam ñoom télé yi fi ñuy jëlee xaalis yombatul ci ñoom, te fi ñu jëm loolu yëpp dafa am ay njëg. Ñu toog waxtaan xool ñoom naka la ñuy liggéeyee, naka la ñuy encadrer activité boobu ba mu leen di générer xaalis boo xamante ne dina permettre seen activité yi stable.
Ngir ñu am réussite bu baax ci transfèrement boobule, faw ñu bàyyi wàlla xel jafe-jafe yi.
Problématique yi juridique la, problématique yi financement la, problématique yi organisation la. Donc bu ñuy wax financement mooy naka la ñuy dimbalee création contenu local. Xëy na bu ñu dimbalee producteurs yi ci infrastructure, déjà am na investissement yoo xamante ne duñ ko def, yoo xamante ne dina leen permettre ñoom ñu concentré wu ci seen liggéey. Lii acté liggéey bu jeex bi mooy extinction signal bi, bu ñu fayee signal analogique bi. Kooku ñu ngi ko bëgg a tàmbale ci mois de septembre, nga xamante ne par région dañuy dem fay signaux yi, teg réseau de distribution décodeur, mettre à disposition décodeurs yi pour population yi.
Organu état bi yor transition analogique au numérique mi ngi yëgle ni liggéey bi dina noppi ci weeru juin 2020. Ci waxtu bi nag, signal analogique bi dinañ ko couper ci weeru septembre 2020.
Tey Thiaba Ba, ñuy jeexale ak tàggat yaram ak Liverpool. Match bi doxoon démb digganteem ak Barcelone. Barcelone nag mel ni moom daanaka am na ñaari tànk ci final bi, ndax dafa làpp waa Liverpool 3 bal ci dara. Ñu ne nag sax am na sax ñu commencé njort rek ne final boo moyul dina dox diggante Barcelone ak Ajax. Foofu ñaari équipe yi di Liverpool ak Ajax dugal ay but yu bëri bu ñu bëggee qualifié ci final bi. Cheikh Sadibou Diarra.
Ajax Amsterdam ak FC Barcelone jege nañ finalu Ligue des champions ju ren ji. Ñaari club yooyu ñoo am ay but ci demi-finale aller yi. Ci biir stade boobu ñuy dippee Camp Nou, Barça dafa wulli Liverpool. Ak chance bi ñu àndaloon, waa Barça yi ñooy am benn but ci xaaj bu njëkk bi. Luis Suarez mooy dugal. Waa Liverpool yi ak Sadio Mané, ñoom ñi seen ñaari occasion yi dañu dugaluñ ko. Ci ñaareelu pàcc bi, ñooñu Sadio yi dinañ def lépp lu ñu mër ngir dugal, wante antuwul. Messi mooy mujjee sax yokk but yu Barça yi. Ñaar lay dugal, benn bi di coup franc bu rafet. Numéro 10 bu Barça bi defeti jaloore bi ñëpp di coow. 3 but ci dara la match bi di mujjee. Dembélé mooy rate ñeenteelu but bi doon jeexal bépp suspense.
Laata retour bi, Ajax moom dafa fekk Tottenham dóor ko. Doomu waa Hollande yi danoo jaxase anglais yi ci 30 simili yu njëkk yi ba dugal benn but ak Van der Beek. Loolu lay tëye ba jongante bi jeex. Su fekkee ni sax waa Tottenham yi ñoo dominé ci deuxième mi-temps bi, benn but boobu ci biti boo moyuwul dina am solo ci retour bi àllarba bii di ñëw. Ci talaata ji, Liverpool moo war a jéem a amal remontée ci Anfield Road bu nar a xumb.
Cheikh Sadibou Diarra, cant gërëm ñeen la yéen tamit naka noonu ci teewlu beeg safo bi. Ci kanam tuuti Chérif Diop dina fi teew tënk leen xibaar yi ci nasaraan. Jërë ngeen jëf.